Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaalug looco gi sooxoon ca Mbuur, naqar ak tiis muy jur mi ngi gën di yaatu. L'Observateur nañu am na ay néew yu géej gi gëq démb ca plage bu Tamalot. Néew yu ñu génnee ci géej gi, L'Observateur ne nañu ñoo ngi toll ci 35 néew, 35 corps. Le Quotidien ko ëpp na ko, 36 néew la ñu génnee ci géej gi, ndax démb rek ñi doon wër gis nañu lu toll ci 27 nit yu newoon ca gaal ga te faatu ci ndox mi. Vox Populi mi ko tuddee l'horreur mi ngi ñuy wax ne foo ko natt rek wees na ko. Bilan baa ngay gën di yokk. Gis nañu ay néew yu bari démb ci diggante Ngaparou ak Joal. Journal L'As di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy gaal gi bëggoon a dem bitim réew te far këpp ci géeju Mbuur gi, ña ci ñàkk seen bakkan lim baa ngay gën di yokk. Tribune nañu 35 néew la ñu seppee ci géej gi démb, te loolee bokkut ak juróom-ñaari néew yi géej gi gëqal boppam. Journal bi gis ne 58 nit faatu nañu ci réew mi ci ay waxtu yu néew, ñii cib accident, ñi ca des ca gaal ga suux ca Mbuur. Te li tiis wi di rëy yépp, dégguñu kenn ci kilifa état bi mu yee yàbbi ci. Les Échos ne ko axakay, président de la République Diomaye Faye wax na ca démb bi ñuy amal ndajam conseil des ministres. Xëy na kay li mu ci wax la ñuy wax, ndax ab phrase bu gàtt la ci wax. Leneen li jaaxal journal bi ba mu bind ko ci xëtamu njëkk mooy gaal gi suux na ca Mbuur, nit ñu bari faatu ci, te ba léegi kenn gisul président de la République wala premier ministre am ñu dem fa jëye ja xewee ngir wax ak famille, waxtaan ak ñoom, masawu leen. Journal Les Échos mi ko bind teg na ci di ñu xamal ne ci 26 néew yi ñu gis démb, am na ca yenn ci néew yu tàmbali woon a yàqu. Ci xët mu njëkku la mandat, njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, li mu bëgg, yéenekaay bi nee nañu moo di ñu def deuil national ci réew mi ngir wormal bakkan yu bari yu rot ci réew mi fan yi. Bakkan yu bari yooyee rot ci réew mi, lenn ci yi ko yóbbu di immigration clandestine, mbëkk mi, Barça wala Barsaq. Libération mi ngi ñuy wax ni ñi koy def di jëli nit di leen teg ci gaal di yóbbu bitim réew, duñ ko gaaw a bàyyi ndax dañ ciy gis seen bopp. Business de la mort la ko Libération tudde, ba dañuy wax ne gaal gi indi musiba mi ca Mbuur, ka ko tëggoon di Pape Sall, ñu naan ko saf, nee na li mu encaissé ci waas bi toll na ci 10 100 040, 1 700 000 francs CFA. Ña des ca gaal ga, am na ñenn ci ñoom ñu Libération def seeni photo ci xëtamu njëkk. Wax nañu it ne jéye ji am ca Mbuur taxul gaañi teggi seen tànk ci mbëkk mi, ndax démb ci talaata ji rek gendarmerie dogale na ca Mboro gaal gu bëggoon a dem. Waa ji yoroon gaal gi ca Mbuur, Source A nee nañu ñeenti doomam yi mu yóbbu woon ca gaal ga, ñaar ñi jot nañoo sauvé, ñoom ak benn jarbaatam, ndax dañoo fay génn. Li ñu naan moom waa ji waa section recherche ñoo ko jàpp, fekkoon ko mu demoon doon wutib sëriñ, Source A nee nañu loolee amul. Li am mooy waa ji ci jëmi boppam di capitaine bi moo demal boppam gendarmerie, jébbal boppam waa section recherche. Ba muy dem, moom ak benn frère am bu mu bokkal ndey ak baay ñoo àndoon. Journal bi nañu te nag wax ji des na, ndax am na geneen gaal gu déparé woon ca Mbuur tefes, yeboon 170 nit, def na weeru Yàlla boobaak léegi kenn xamul fu gaal gi nekk. Le Public nañu ndawi réew mi caaxaan tàggalewu leen ak mbëkk mi, ndax ci weeru janvier ak léegi rek jot nañoo arrêté ci réew mi lu ëpp 2500 migrants. Ñu ci nekk, kañ lañ leen jàpp, fan lañ leen jàppee ak ñaata lañu, lépp mu ngi ci xët mu njëkk Le Public. Ci xët mu njëkk L'Observateur, ay leeral la nga fa yu jëm ci yoxosu gi premier ministre Ousmane Sonko yoxosu woon keroog ci guddi dem Touba seeti xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Journal bi nañu for nañu ay xibaar yu leen xamal ne Ousmane Sonko nee na xalifa bi moom miinul Omar Diagne mi waral coow leeg mbambali. Omar Diagne wëllëre président Diomaye la, ñoo ngi miinantee ci kaso bi. Moom Ousmane Sonko mi wax loolee, L'Observateur ne nañu wax nañu it ne ñaan na xalifa bi mu sàkku ci taalibe yi ñu teg ci suuf manifestation yi ñuy waaj, di ko naa la ko nësër ngir di ñaawlu waxi sox Omar Diagne, may ko moom premier ministre mu régler situation bi. Yéenekaay bi nañu ba moo waral kii di Mbackiou Faye, sëriñ bi jox na ko ndigalul mu war a yëkkati ay kàddu sàkku ci taalibe yi ñu dal teg lépp ci suuf. Mbackiou Faye war na defab déclaration filee ko diir ca Masalikul Jinaan. Bés bi Le Jour gis ne Omar Diagne far na mujj soppali ko doon pataas bu tàng jër ci ñoom Diomaye ak Sonko. Pataas bu tàng jër bu ñoom Diomaye ak Sonko xamul ndax dañu koy baxal am ndax dañu koy saaf, moo di ngóor si di Ibrahima Sy, waa ji ñoom Sonko ak Diomaye def ministre de la santé. Wax juree jum wax ba tax ñu koy mbambaka ŋawta ŋawtee ci réew mi, journal yu bari yu xëy ndool xëy nañu ci dellu si. Moom waa ji di Ibrahima Sy, ci vidéo buy circulé ci la ñu ko gis muy làkk ci pël di wax ne bu nit ñëwee ci ministère de la santé gi mu jiite di wut liggéey, bu indee ab CV dafay xool ndax borom CV bi parti Pastef la bokk am déet. Bu bokkul ci Pastef mu delloo ko CV na ko na dem seeti leneen. Bés bi Le Jour gis ne wax joojee wax la ju rëy te garaaw, si gênant si grave. Enquête dina kay li mu jàpp mooy ministre de la santé Ibrahima Sy def na burdu bu rëy.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige.